Ci Baol TV ba ñu xëyee ba léegi ci bisu première safar bi, ci liggéey am solo yi nga xamante ni ñi ngi koy amal ci mboolem gox bi yëpp tarkalla. Tey ji nag ñi ngi waat fii ba tey ci Jannatul Mahwa, génn guñ ko, ànd ko association waa Janatu, ñoom it ñi amal liggéeyal bu am solo. Serigne Cheikhouna Mbacké moom it ànd ak jeunes yi, ñoom gis ngeen ko ñuy am liggéey am solo. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay bu baax a baax a baax a baax.
Tey lan ngeen ñu mën a wax ci liggéey bi nga xamante ni yéen a ngi koy amal ci première jour safar bi?
Waaw, sant rek, sant Serigne Saliou wér wér wér. Mu nekk liggéey boo xam ne bu dul tayit dañ koy amal chaque àjjuma, di war dëkk bi di ko set setal, di ci ñëpp rafetlu ko tamit. Mu nekk boo xoolee daanaka ki ko jiite ba kii ci gën a féete suuf ñëpp ay ndaw lañ. Maanaam tey nag moom suñ borom defal nañu tawfeex, tawfeexee na lool, ndax heure bi daan na fekk bu dee àjjuma gi heure bi daan na fekk ñu wàcc, waaye tey dañ koo fas yéene yendoo liggéey. Incha allah fépp foo xam ne xam nañ ne maanaam lu ñu war a liggéey nga fa, danañ fa teg suñ tànk, di ci woo ñëpp tamit.
Est-ce que tamit moyens yi am ci liggéey yi war a am ci liggéey bi am na fi ngir luy déplacer ñax yi ak mbalit yi pour yóbbu ko ci béréb yi nga xamante ni foofu la ajoo?
Waaw, loolu tamit ba tey it maam ñu ngi koy sàkku, ndaxte mooy ni des na, ndax léegi nii sareet benn sareet lañ fi yoroon, te sareet boobu avant ñu see jot sonn nañ, te sareet bi mooy def kii bi yëpp, moom fépp fu ñax am rek moo koy jëli. Waaw, ñi ciy sàkku ndimbal comme oto yi mën a ñëw, lépp loo xam ne dajale nañ ko ñu mën koo jël déposé ko, danañu xaw a dooleel lool ci benn côté, ndax tamit li ñuy dajale bëri na, te it bàyyi ma bi day sonn, ndax benn rek la da te it day sonn. Waaw, te chaque jour bu ñu dajalee bala ñu cee jot danañ sonn. Waaw, loolu tamit ñu ngi koy sàkku ndimbal.
Kon daal su ma déggee bu baax sa kàddu, li ngeen gën a soxla mooy ay oto ak luy tibb mbalit yi ngeen mën koo génne ci koñ bi.
Waaw, loolu moom soxla nañ ko lool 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 sax kay, te it ku ñu ciy dimbali ñu jël, ndax liggéeyal la rek, liggéeyal sëriñ bi la rek. Te jàpp naa ne képp koo xam ne woo nañ la ne la kaa ñu liggéey, koo ki la woo ne la kaa ñu liggéey da laa bëggal lu baax, ndax liggéey bi moom lu ñëpp bokk la te mënuñu koo séddoo. Ku ci ñëw rek loo ca def rek sëriñ bee la koy fayal boppam. Waaw, te it ñëpp moom ay ndaw lañ toll ci liggéey. Waaw.
Jërëjëf.
Ok, baax na, jërëjëf.
Jërëjëf. Kon loolu kilifa yi dégg nañ seen kàddu yooyu ngir am ay oto yoo xamante ni dañu mën a dugg ci koñ yi, génne li nga xamante ni moo di ñax yi ak mbalit yi nga xamante ni ñoom ñoo fa dajaloo. Wéy leen di ñuy topp ci Baol TV. Jërëjëf. Jërë ngeen jëf. Ba tey ñi ngi fii ci Jannatul Mahwa, taxaw ak genn jëwrin, moom it muy jëwrin Abdoulaye Ndiaye, bokk ci jëwrin yi nga xamante ni ñooy taxawee liggéey bi tey jii première safar. Gis ngeen liggéey bi ni mu demee, yéen it ngeen nekk ci seen ay ruq di amal liggéey am solo. Lan ngeen ñu mën wax ci liggéey bi ak bu ngeen amoon lu ngeen bëgg ku leen ko dolli ci liggéey bi, lan lay doon?
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi, di sant kilifa diine yëpp. Liggéey bi fi ñu ci toll mooy comme que saa su ne ñu ngi ci. Yow Alaaji, xam nga ni ñun bu dut màggal gi sax àjjuma ñi ngi ci dëkkub sëriñ bi di setal. Kon loolu moom Yàlla suñu borom dañu koo jaglele, mu doon mission boo xam ne moom la ñu war a dox. Leneen li nga xamante ni moo ci topp mooy li nga xamante ni mooy 18 safar. Biñ ko commencé ba léegi, biñ taroo ba léegi nag ñu ngi koy waaj, ñu ngi ci wàccaay yi. Tey nag biñ tàmbalee fii lañ tàmbalee ci suñu koñ, ndax sëñ bi da ne ku ci nekk na nga tàmbalee ci sa rondal. Kon tey jii mënuñoo bis bu njëkk rek ñu àndandoo génn dëkk bi, waaye dinañ xool suñ koñ bi lépp loo xamante ni war na fee set rek ñu góorgóorlu setal ko, def suñ kéemtulaay kàttan. Sëriñ Touba moom deseeluñu dara, nun noo ko deseel dara, ndax bañ ginnaaw biñ juddoo ci suñuy ndey ak suñuy baay doon ay taalibe Sëriñ Touba ba léegi, saa yuñ xëy rek lañ cee war a nekk. Nekk leen ci googu sëñ Muntaxa di wax nag, ñun ci lan ne te duñ ci mës a jug ba keroog ñuy sàngoo suuf. Ay murit la ñuy doon, ay taalibe Sëriñ Touba la ñuy doon. Waaw, nañ leen ci Yàlla suñu borom gën a jàppale, gën ñu cee dimbali. Matériel bi nag li ñuy soxla saa su ne rek dara ump la ci, muy peel dañ koy soxla, râteau dañ koy soxla, gopp dañ koy soxla, surtout nawet bi ñu nekk mooy tax ñuy soxla jumtukaay yooyu. Waaye lépp loo xamante ni day setal suuf rek ñun yitte woon nañ ko, te kuñ ci dimbali ñu jël. Waaw, ñu ngi ciy woo ñëpp di wax ñëpp ne liggéey bi suñu liggéey la, te ñun kese ñoo ko fi liggéey. Ñi ngi waxal suñu bopp, di waxal ñëpp ñoo xamante ni ay association la nekk ci dëkk bi di setal di baleel, ñu dimbali leen ci matériel bu toll noonu. Waaw, loolu lañ gën a yittewoo.
Nekk ci kër yi te waroon génn ci liggéey bi, génn suñ la, ban soññee ngay am ci ñoom?
Waa, ñooñu moom seen bopp lañ koy def, ndax fii lu fi waay liggéey rek sëriñ bi fay la ko ba wiis la ko. Kon tey jii Sëriñ Tuubaa bu xewlee ñu woote ne nañ leen génn bale, amul association bi ñoo war a bale wala déet, ñëpp war a génn. Boo génnee ci dëkk bi jaar Daaru Minam sànq ba léegi maa ngi tourné nekk ci li ma war a nekk, di toppatoo ay café ak ay mbir ak yooyu noonu, mais boo rombee amul góor, amul jigéen, amul ku bokk, amul ku bokkut, ndaw yi rek nga fi gis. Mais heure bi waroon naa fekk jeegi koñ beeg seeni doom ak ñëpp génn ànd ak ñun ci liggéey bi, ndax liggéey bi doonu liggéey bu niil, loo fi jëf da nga koy fayee ko far force la, sëriñ bee ko wax.
Kon ñun suñ jëm bopp loolu la ñu war a def. Kon ñooñu seen bopp lañ koy def. Waaw, seen bopp lañ koy def.
Yan kàddu ngay tëjee?
Waaw, di santaat rek, di santaat rek, di santaat, di la sant tamit yow it, ndax li yombut. Waaw, bu la neexoon nga dem faneen, am na ñeneen ñoo xamante ni ñi ngi la soxla ñu dul ñun, ëpp ñu tey jii garaat ci yoon yi, waaye da ngaa indi démb. Ndax avant lii di am ñun la woon, ñoo daan ànd di ci def lépp, di nekk ci suñuy téléphone, di caméra, di def ay mbir. Ñi ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba Cheikh Ibra ak màggal gi ñu jublu, première safar bii, li ñuy liggéey bu nangoo ba Yàlla dinu fay, Yàlla na la Yàlla fayee sab télé ak sab rajo ba ñëpp di la dégg fu nekk ci doole Serigne Touba Cheikh Ibra. Waaw, kontaan nañ lool, sant nañ bu baax a baax. Jërëjëf Fall, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy wéy di topp ci Baol TV ba tey. Kon bu leen puus, bu leen randu, lépp lu fu tukkee dañ leen ko dëgtal ci Baol TV.
Salaamaaleykum, ziar naa leen bu wér a wér suñu mbokki internet Baol TV. Tey nag dañoo ñëwoon seet si waa safar gi fii ci Touba marché Mame Binta Daaru Minam 2. Ñu ñëw na xool premier safar bi tey moom den nag sunu jëwriñ bi ak jëwriñ bi. Kan laa war a njëkk a posé question ci yéen?
Bisimilah.
Incha Allah. Dañu bëgg a xam lan moo waral kii bi safar bi tey, noo leen ko commencé ak nan la kii daal. Nan ngeen ko commencé daal?
Asalaamaaleykum yéen waa Baol TV, ñu ngi leen di nuyu, ñun waa association 100% Demb Forage. Bii mooy deuxième année buñ ko commencé.
Ah.
Waaw, bii mooy deuxième année buñ ko commencé. Mais ren nag gis nañ ci avancement bu baax a baax a baax, gis nañ ko ci.
Gis ngeen avancement diggante ren ak daaw?
Gis nañ ko ci bu baax a baax a baax. Waaw, gis nañ ko ci bu baax.
Bëggoon na maa xam nag ba xam nan lañ ko commencé. Affaire bi dafa am nguur bu leen di jàppale wala lii lépp yéen sën yi nga xam ne yéen a dëkk marché Mame Binta yéen a koy def?
Non, kenn jàppalu ci, ñun suñu bopp rek ñoo boole suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm ba taxawal lii. Waaw, du kenn ku ci jàpp ku lu waa koñ bi rek. Waaw, waa 100% Demb ñoo ci jàpp.
Jërëjëf.
Voilà.
Ziar naa la jëwriñ.
Waaw, ñu soxna si, ñu ngi dellu siyaar baax a baax.
Ah, naka fii nii Daaru Minam 2?
Daaru Minam 2 mooy wàllum liggéey bi, comme ni ko suñu jëwriñ Djily Mbaye waxee, mooy comme ni dañ koy liggéey safar bi, premier safar bi nii, diggante daaw ak ren lañ ko commencé. Wax dëgg Yàlla gisuñ ci kenn ku ñu ci dimbali, ku Sëñ Tuubaa daal moo ci dimbali rek. Kon yéen ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm baax a baax.
Léegi daal li ma bëgg a laaj, kon li ngeen ma bëgg a wax mooy leen affaire bi si yéen la tàmbale, si yéen la yam, amu leen benn nguur boo xamante ne daf leen a jàppale wala mu teg leen loxo?
Non, loolu moom amu ci moom, amul kenn koo xam si jàppale nañ ko mbaa mu teg ñu loxo. Ñun ñooy boole suñu 15 suñu juróom, ñu ne góor yi, góor ñi, jigéen ñi, ñëpp daal. Ñooy lépp daal ñoo ko def suñu bopp, du liggéey suñu bopp, waaye du keneen kenn daal jàppaluñ ci moom.
Fii si Touba Daaru Minam 2.
Waaw, fii ci Touba Darou Minam 2, waaw. Donc ñun dong daal ñoo fi liggéeyal suñu bopp, di boole suñu 15 suñu juróom, di àndandoo lépp daal. Suñu Touba rek moo ko waral daal, Suñu Touba rek moo tax ñu jóg.
Jërëjëf waa Daaru Minam 2.
Waaw, ñu ngi leen sant bu baax waa Darou Minam 2.
Après dinañ ñëwaat.
Waaw, baax na.
Question yi dinañ. Waaw, ñoo ngi fii ba léegi ci marché Mame Binta Daaru Minam 2. Ñun waa Baol TV ñooy continuer ba léegi di ànd ak yéen, di wax ak sunu papa yi nga xamante si ne moom la ñu fekk, ñu leen di laaj tey bu fekkente ne si ne dina conseil ndaw yi ci acte bu nice bi ñu def, lan la leen di wax? Papa yi, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi diin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waa Rafah TV ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare.
Baol TV.
Bawal TV ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm, di ñaan sunu borom bi doole def tawféex seenub liggéey te doole barkeelal liggéey bi. Xanaa di am mbégte, doole amaati mbégte sax la ñuy waxati, ndax lii dafa jëkku tey. Wax dëgg Yàlla, waxtu weer wi teroo, première safar bi, xale yi koñ bi dañuy cotiser, kenn ku nekk da nga def say junni wala say 2000, ñi boole ko def jox dajale ko togg fi añ. Waaye wëlbatiku nag nekkaat ci koñ bi nag, fenn fu fi mbalit nekk ñu fexe ba dajale ko ba indi ko ci benn place. Su ko defee bu oto bi ñëwee jël ko yóbbu ko. Loola it xale yi ñu ngi koy def bu baax a baax.
Kon papa, mu nekkul ne xale yi, waaw, nekkul ne tey jii rek la.
Déedéet, nekkul ne tey jii rek la, ndax diirub sëñ Saliou ba nëgëni lépp loo xamante ne ñi ngi ko ci santaane, ñi ngi ko ciy santaane rek, ñi ngi ko ciy def. Tey waxtu wu nekk ñi ngi ciy góorgóorlu ji def seen kéemtalaay kàttan, tey di ko doolee rafetal bu baax a baax, rawatina nag seenu booloo ci koñ bi, ndax du caagee ni tey liggéey bi rek a tax sax ñu booloo, waaye naka jekk koñ bi ñoom dañoo xale yi seen bopp dañoo booloo jox mag ñi it seen cër bi ñu leen war a jox, nga xamante ne ñi ngi ci nekk ànd ceeg nun, ñu àndante koog ñoom. Lépp loo xamante ne soxla nañ ko ci nun magi koñ bi, ñoom xale yi seen bopp luñ ca yëg daañu ci def seen kéemtalaay kàttan ba la nga xamante ne mooy la leen ca war danañ ko ci def nañ ko ca war a defee, ba nga xamante ne nun suñu bopp it nag wax dëgg Yàlla duñ ci am leen lu ñuy tiit wala lu ñuy ragal wala lu ñuy jàq.
Kon daal papa, nga bëgg a wax ne comme xale yi acte bu nice bii ñu def nekkul ne dafa am benn nguur wala dara loo xam ne daf leen a jàppale, ñoo boole seeni fukk ak seeni juróom ba taxawal lu mel nii si biir gox bi.
Daray nguur wala daray politicien nekku ci. Te it du benn mairie boo xamante ne jàppale na leen ci lenn. Xanaa bu fekkente ne ñu ngi leen ci jàppale de mooy oto yi nga xam ne ñoo koy jël si. Loolu day laa fi gis, waaye bu dul loolu li nga xamante ne mooy li ñuy def loo xamante ne lu mel ne ndox yu sedd yi ñuy naan, ñam bi ñuy togg di ko lekk, bu dul li ci des lépp daal ñoo ko defal seen bopp.
Waaw, xéewal yi bari na trop.
Xéewal yooyu nga gis nag li muy bari bari nag, li muy bari bari lu fi nekk ñoom xale yi ñoo ko def. Nun mag ñi sax daanaka dañuy toog di seetaan rek ba dañuy fekk fan toog ñu jox nu la nga xam ne mooy la war suñu diggante ak ñoom, ñu jox nu ko, bu dee suñu teraanga, bu dee suñu ndox mu sedd ñu jox nu ko. Waaye ñoom ñi nga xam ne li nga xamante ne daal mooy war na leen moom ña nga ca bu baax a baax incha allah rabbi.
Kon daal papa, dafa mel ne da ngay wax gone yi jaajëf, xale yi jaajëf, ñu teg si fi ñu teg seen loxo ñu gën ko yokk bu baax a baax, ndax daa mel ne am na njëriñ, ndax liñ gis fii rëy na trop ci premier safar ak ay ndaw yu mel nii nii dajaloo ci même koñ def lii nii.
Waaw, dama leen di wax jaraw lakkat yi, ndax jaraw lakk moom ku lakkoon moo koy def. Ginnaaw dañoo lakkoon lakkaat jaraw lakkat yi, kon loolu rek laay mën a wax ci ñoom. Ginnaaw lakkoon nañ te lakkati nañ, loolu rek laay wax te di leen doolee ñaanal ca kaw ca kanam, ndax it nag bisub Sëriñ Bamba bi moom képp koo xamante ne yàlla dogal na nga def ci sa dërëm, incha allah rabbi bu nëgën déwénee boo seetee sa bopp da nga xam, boo peesewaatee sa bopp bu fekkente ne ci kilo nga doon da nga nekkaat ci 5 kilo. Kon nag góorgóorlu ci ak dolli ci Pastef da ci am solo trop. Loolu daal ñu ngi leen koy dolli dénk, di leen ci dolli sant.
Jërëjëf papa yi. Papa, yan kàddu ngay tëjee kii bi, interview bi?
Waa kàddu yi may tëjee nag xanaa di santaat Cheikh Mamadou Mountakha moom sëñ Bassirou moom Sëriñ Tuubaa moom Xaadim Rasul. Mangoone ci am dongab Cheikh Mamadou Mountakha moom sëñ Bassirou. Di liggéey nag ci Bawol Média FM, am ci émission bu baax bu mu cay def chaque àllarba 18h ba 19h30 ci jataayu mag ñi. Nga xamante ne waxtu wu nekk émission boobu da koy def foofu ci jataayu mag ñi. Kooku it ma dolli ko ci seen kii itam ngeen yóbbaale ko. Su ko defee ñu doolee xamante ndax ñoo bokk liggéey bi.
Waaw, ñoo bokk.
Waaw, ñoo bokk liggéey bi. Ginnaaw ñoo bokk liggéey bi nag, ñu doolee sant baax a baax te xamal leen suñu bopp ngir ëllëg fu ñu dajee ñu xam leen, ñu xam ne nun noo bokk lu ñuy dox, ñoo bokk lu ñu bëgg. Waaye xale yi daal li ñu leen di sante mooy sant leen, gërëm leen, ñaanal leen yàlla musal leen ci cet ak seytaane ak làmmiñ, te dolli leen dimbali ba bu baax a baax ba fi ñu teg seen tànk buñ ko teggi. Yàlla leen yàlla doole defal tawféex ca wane leen rek Serigne Touba fii nga xam ne fii lañ toll ci di ci dox ci incha allah rabbi.
Jërëjëf, ñu ngi àndoon nag suñu papa ji nga xamante si ni nag mooy papa Mangone Thiam. Ku ko xamul déggul marché Mame Binta xam nga ko, taalibe Sëñ Muntaxa bu mag boy ngay am fii nii. Instant yi toll nag daanaka affaire bi tëj na, yaa ma gën a xam, dañuy defante joxante loxo ba beneen yoon incha allahu rabbi ci beneen safar incha allahu rabbi ñu teewe ko ay negee déwén ñun ak waa Bawal TV.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel Bawol TV, première chaîne di Bawol. Gërëmaat nañ leen bu baax a baax ci kóolute ngeen am ci ñun, di ñu topp saa su nekk ci liggéey am solo yi nga xamante ni ñi ngi koy amal. Ñu ngi fii ci Janatul Maxwa taxaw ak jëwrin Serigne Dame Kébé, nekk jëwrin ci association waa Janatul Maxwa. Ñoom it ñu xëy amal liggéey bu am solo ci première fanu safar bi, waaye amal mbale yu am solo ba ñu xëyee ba léegi ñu nekk ci. Jëwriñ Dame, ginnaaw bu ñu la nuyoo ziar la ci Bawol TV, tey jii lan nga ñu mën a wax ci xëy mi nga xamante ni amal ngeen ko?
Waaw, jërëjëf sëñ Alaaji Fallu, ñu ngi lay siyaare bu baax. Xëy mi nga xam ne xëy nañ ko moom, bu ñu xëyee 7 heures ba léegi ñi nga ànd ak mbooloo mi, ndax boo xoolee mbooloo mi ngay gis nii waa Jamaaxatul Xidma ji nga xam ne moom lañu àndal, ñuy association waa Jannatul Mahwa gépp, bi ñu xëyee ba léegi diggante bay ak rado ak tonni mbalit mi ci la ñu xëy ak sëkki mbedd. Ban xëyee ba léegi ci loolu lañ nekk ba heure bii fi mu ne wàccaguñ, te fas nañ ci yéene nekk ba ab jant di ñu tiimatuñu rek ñuy door a wàcc. Buñ xëyee it noonu lañ fas yéene àndawaat ak liggéey bi feek ndigalul sëñ bi daal jeexul, fasuñ yéene tàggoog mbalit mi incha allah. Noonu daal lañ xëyee.
Mu mel ni liggéey bi tey dafa ñëwee ci wàllum nawet, bëri na ay mbedd yu taa ak yu demee noonu, ndax loolu yéen a ngi koy waajal?
Waaw, moom kay daa ñëwee ci wàllu nawet, màggal gi it dugg ci nawet, nga xam ne day mel ni mbedd yi taa bëri na, te it mbalit mi daa toll foo xam ne daanaka mook taataa yi dañoo ànd. Waaye fas nañ yéene fépp foo xam ne day taa, fas nañ yéene sepp mbalit ma, wut garawaay boole ko sëkk ko ba nga xam ne màggal gi daal ni ko sëñ bi taamoo incha allah buñ ca àggee gan ñu dañ am benn jafe-jafe boo xam ne danañ am problème mu ñëw dikk ak dem. Loolu moom bàyyi nañ ko xel bu baax a baax a baax a baax, ndax buñ xëyee ak léegi boole nañ tonni mbalit ak di sëkki mbedd, noonu daal lañ xëyee waaw.
Su ngeen amoon lu ngeen di soxlawoo ci liggéey bi, ci am njàppandal ci matériel wala leneen ak leneen, lan lay doon?
Njàppandal daal xam naa comme ni ma koy waxee rek, maanaam pelle mécanique, camion, ay brouette, pelle, rado, lépp luy jumtuwaayu mbale daal yitte woon nañ ko.
Ñoo ngi koy dagaan ci képp ku ñu ko mën a dimbale daal, loolu moom sunu yitte la, ndax dëkk bi daa demee woo xam ne mbalit mënut a taxaw fenn te mënut a xaar, te comme ñun chaque jour ñu ngi ci mbalit mi di tonni, ndimbali mooy brouette radu peel ak lu jëm ci loolu war a tonni, ak camion yi nga xam ne it fu ñu dajalee mbalit mi des na ko mën a tonni mu jóge fan ko def, ndax mbalit kenn mënut a dëkk ak moom. Loolu daal mooy li nga xam ne soxla nañ ko ñu ci dimbale lool mu rek jàpp ndal. Incha Allah
mën nañ jàpp ne waa Jannatul Mahwa fii ba 3 fan yi mat toujours ñu ngi ci liggéey bi incha Allah.
Waaw, fii ba 3 fan yi nga xam ne moom la sëñ bi wax daal, saa suñ xëyee ànd nañu camion yi ak pelle mécanique bi nga xam ne mooy tibb suuf di ko sotti ci fii taa, fas nañ yéene ànd ak ñoom noonu daal ba keroog ndigal li di wàcc suñ kaw rek.
Yéen kàddu ngay tëjee sëñ daal?
Waaw, sant ñëpp rek, sant waa Jannatul Mahwa gépp, mag ak ndaw ak góor ak jigéen, ndax ñëpp ay borom Pastef lañ, borom pas-pas lañ. Kon nag ñoo ngi sant bu baax a baax, tey sàkkuwaat tey dagaanaat ndimbal ci sëriñ bi bu baax a baax a baax. Loolu daal la ñuy tëjee suñu kàddu.
Jërëjëf. Jërëjëf, kàddu yooyu la ñu jëlee ci Serigne Dame Kébé, waaye jeneen jëwrin mi ngi fi muy jëwrin Mouhamed Seck, moom it dañu koy woo rek jëwrin Mouhamed Seck moom it mu daal di ñëw daal di ànd ak ñun ci Baol TV ñu waxtaanee li nga xamante ni mooy bis bi. Tey jii la première safar, waaye di bis bi njëkk ci mbale mi nga xamante ni ñu ngi koy bale bu ànd ak bay ak sëkk ci Touba. Ngeen nekk ci yor association waa Jannatul Mahwa, tey lan nga ñu mën a wax ci liggéey bi ak ndorteel li?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Fallou, ñoo ngi leen nuyu bu baax di la ziar, di nuyu également ak di ziar mboolem kilifa diine ak kilifa aada yi ne ci dëkk bi yëpp, di ci jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha moom Cheikh Mouhamadoul Bachir, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd ak wér ba lim naa la liggéey ci yoonu Serigne Touba bi yëpp mu def ko ci coobareem ak ci tegu bakkanam, ànd koog murid yëpp nag. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo dëkk ci quartier bi di Jannatul Mahwa, di ci jiital Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi dëkk ci njabootu Serigne Touba gi ak maam Cheikh Ibrahima Fall gi ak mboolem yoonu murid ak fu ñu fi pare, ñu ngi leen di ziare bu baax. Di nuyu également sunu jëwriñ Serigne Saliou Dieng Ceddo mi nga xam ne moo jiite kuréel gi, Serigne Dame Kébé mi nga xam ne moom nga seqal waxtaan wi léegi, ñu ngi koy ziar, di ziare mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ àndal ci liggéey bi. Di nuyu mboolem téléspectateur bu Baol TV yëpp, di wax ne tey nag ni ko murid yëpp xamee, àdduna yëpp xamee ko noonu itam, mooy bis bi njëkk ci weeru safar. Bis bi nag li ko mandargaal mooy wàccaay yi nga xam ne ñoo ngi koy wàccal wàccaayu waajal màggalu Tuubaa gi, jagleel ko defar dëkk bi ci setal ko, ci naatal ko, ci taaral ko, dëppale ko ak melokaanu bis bi nga xam ne ñoo ngi koy waajal muy 18 safar. Loolu tax ba tey mboolem goxi Tuubaa yi murid yi génn seeni jumtukaay, génn seeni moyen, ànd ak seen pas-pas ak seenu passeef ngir setal dëkk bi. Fii ci Jannatul Mahwa itam desuñ ci ginnaaw, ndax bi ñu xëyee ba léegi ci coordination association bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo yor commission environnementale ak yu ni mel, xëy nañ génne mbooloo mi ci quartier bi, wut ay oto yoo xam ne ñooy tonni mbalit mi ko génne quartier bi, ànd kook mboolem association yi nga xam ne ñoo ne ci quartier bi itam, ak góor ña, jigéen ña ak mag ña ak ndaw ñi. Loolu nag xëy na tey mooy li nga xam ne mënees na koo wax ci liggéey bi nga xam ne moo xew ci quartier bi tey.
Tey mu mel ni liggéey bi fekk na leen ci période boo xamante ni période nawet la, bari na ay mbedd yoo xamante ni am nañ ay taataa, ndax suuraale ngeen lu mel noonu?
Waaw, xam nga yëf yi moom duñ bàyyi benn poche, ndax bi ñu xëyee bis bi bisu mbale la, maanaam période bi période mbalit la, waaye fépp foo xam ne mbedd la di mbedd boo xam ne dañ koy utiliser constamment diirub màggal gi wala diirub année bi, dañ leen a ciblé, dañoo génn ay mbedd yoo xam ne c'est des voies prioritaires, ñu dem sëkk ko ngir biir jamonoy màggal gi ñu mën ko pratiquer. Leneen li mooy jamono barab yi nga xam ne xëy na amul mbalit, waaye dafa am ñax moo xam ne ñax ma dana yàq xar kanamu barab ba suñu mu doon fu ñu war a bay, foofa tamit yóbbu nañ fa mbooloo moo xam ne ñoo ko bay. Ba xëy na boo xoolee ci mbalit mi li ci ëpp xëy na ñax la ak xeeti garab ak yu ni mel. Kon loolu itam bàyyi nañ ko xel ci mbalit mi ak mboolem loo xam ne nag luy taaral quartier bi la ci defar ko. Incha Allahu taala dans les prochains jours dinañ ñëw ci xëy na entretien ak maintenance su lampe yi nga xam ne ñoo ne ci quartier bi, ngir gën a yokk éclairage public bi, ngir gën a mën a jekku wàccaayu màggal gi nga xam ne ñoo ngi ci jëm le 18 safar incha Allahu taala.
Actuellement liggéey fi mu toll, bu ngeen amoon lu ngeen di sàkku ci ak ndimbal wala ak jàppandal ci liggéey bi, lan lay doon?
Waaw, liggéey bi nag moom comme ni ko ñëpp xamee, Janatu du quartier bu ndaw. Jàpp naa ne quartier yi gën a mag ci dëkk bi la te ëpp ci solo lool, ndax li mu concentré ci ay structures sociaux de base lu ci mel ne hôpital ak marché, poste de police ak ay jàkka ak ay école ak yu ni mel, ñëpp xam nañ ne mu demee. Ba tax na liggéey bi lu dispositif logistique bi gën a am solo, gën a am doole, liggéey bi gën a gaaw, liggéey bi gën a jàppandi. Ba tax na ñuy sàkku ci mboolem koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu mbaa nga ñuy seetaan à travers la chaîne du Baol, Baol TV, te nga am yéene jàpp ci liggéey bi, rawatina ci wet gi nga xam ne mooy Jannatul Mahwa. Oto sit yitte woon nañ ko baax a baax a baax, moo xam oto yoo xam ne dañuy manque ndox mi wala ay moto pompage wala Ay pelle mécanique boo xam ne dina mën a ñëw jàpp ci drainage beeg yu ni mel, wala camion yoo xam ne également dina mën a jàpp ci évacuation ordures yi, parce que boo xoolee depuis ce matin ci benn camion lañ yor di ci xëy di ci liggéey, te benn camion bi bu fekkente ne moo war a wër quartier bi yëpp, fu mu dem war faa def 30 wala une heure de temps minute, fu 30 minutes wala une heure de temps, loolu jàpp naa liggéey bi dana am ak sooxe. Ba tax na daal ñu ngi doolee tàllal suñu loxo mbooleem ñi nga xam ne am na yéene jàpp ci liggéey bi te Serigne Touba may leen doole ji, ñu gëstuñu ci anam googu. Ñi nga xam ne tamit mën nañoo jàpp ci lu mel ne carburant wala yu ni mel, mbaal mbooleem loo xam ne mën naa ñoŋal liggéey bi ci ay xéewal ak yu ni mel, lépp ñu ngi koy sàkku ci ay jumtukaay ak ay peel ak ay ratoog ay yu ni mel, ndax loolu lépp ci dañ koy soxla ci liggéey bi te day tamit day bokk ci liy jàpp ci liggéey bi ngir mu mën a jëm kanam.
Est-ce que mën nañ xaar association waa Janatu ñu ànd ak mbooloo mi liggéey bi ci 3 fan yi nga xamante ni moom lañ digle mbalit mi?
Waaw, mbale mi nag day mel ne 3 fan yi mooy la période officielle, waaye nag ñun Jannatul Mahwa, comme que dañoo am une commission environnementale pendant toute l'année ñuy yëngatu ci wàllu évacuation des ordures ak yu ni mel, noonu tamit lañ fas yéene doxee ci liggéey bi. Danañ ànd ak mbale mi mboolem ñi nga xam ne ñooy waa dëkk bi ci juróom 3 fan yi, waaye bu 3 fan yi jàllee itam ñu gis ne am na mbalit mu des ci biir quartier bi, dañuy continuer di jéem a récupérer mbalit moomu, évacuer ko, génne ko quartier bi. Mboolem loo xam ne tamit taataa la, mboolem loo xam ne tamit ñax la mu nekk foo xam ne dañoo jàpp dafa war a jógee, danañ ci defi pexe ba fii ak màggal gi ñëw incha allahu taala, quartier Jannatul Mahwa bokk ci quartier yi nga xamante ne si ñoo gën a dëppoo ak xar kanam màggalu Tuubaa incha allah.
Le mot de la fin.
Waaw, li ñuy jeexale rek mooy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen sant yéen également ci seen teewaay, ci yittewoo gi ngeen yittewoo liggéey bi ak dëkk bi ak doxinam. Di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo dëkk ci quartier bi, di sant sëñ Yatma Ndiaye mi nga xam ne moo démarché camion bi nga xam ne moom la ñuy liggéey tey, di sant mboolem ñi nga xam ne rek ñoo ne ci quartier bi, ci li jege ak ci lu sori, ñuy jàpp ci liggéey bi saa su ne, ak tamit di yittewoo ak doxam ak jëmam kanam. Di doolee ñaan ci barkeb Serigne Touba liggéey bi ñuy liggéey yàlla bañ ci gis suñu bopp, yàlla ñu yàlla dooleel bañ gën a am kàttanu liggéeyal Serigne Touba. Di ñaan mboolem waa Jannatul Mahwa daal yàlla doolee leen tawfeex, doolee leen kàttan ba yéene ji ñu am ci quartier bi ñu defee ko ni ñu ko bëggee ci barkeb Serigne Touba, te ñëpp fekk ko muy doon njëriñul ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen wéy di ñu topp ci Baol TV.